Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, mbokki Sénégal, di leen wax ne gis ngeen li nga xam ne ci littoral bi la. Lii lépp ci littoral bi la. Gis ngeen littoral bi Sénégal, coow li fa nekk ci littoral. Gis ngeen South Africa seen littoral. Gis ngeen fi ma taxaw nii, géej gaa ngi ci suuf, balcon la, dafa mel ne te étage terrasse la ñu def mu tuum géej gi. Gis nga hôtel yi ngay gis nii, hôtel yu seer la. Am na ay ministre sénégalais yoo xam ne, ministre état yoo xam ne bu ñëwee dañu fiy dal. Waaw, ngeen gis ni lépp presque dans 2-3 kilomètres ngay dox, ci kaw ngay dox, tiim géej gi, air bu neex. Fii yëpp ci public la, ñëpp am nañ ci accès. Waaw, ñëpp am nañ ci accès, nekkul ne doomu ministre bi wala milliardaire bi wala kenn. Kon sénégalais yi, li ñuy xeex ci littoral bi dëggu la, lu dëggu la, te sénégalais yi, ñun public bi, ñun ñëpp war nañ cee jàpp. Waaw, hôtel yi ngay gis nii moomuñu fii de, seeni hôtel la nga ne la, teewul nit ñi, public bi ñu ngi dox ci public bi nekk ci kaw. Gis nga sama waa jële nga seen ci suuf la nekk. Waaw, toilette yaa ngi nii, boo bëggee wa dem ci biir géej gi mi ngi nii. Boo gisoon na géej gi dañ koo tëj ndax confinement bi, mais bu fekkoon ne du confinement bi nga seen nit ñi di sangu. Gis ngeen lii lépp si la bokk ba nga yéen a ngi jàkkaarloog affaire bi. Gis ngeen. Di leen ñëw si yéen ci benn live, incha Allah. Fii ak next week di leen ñëw ci benn live, woon leen lu gën a yaatu, incha Allah. Di leen ñu topp rek, bu soobee Yàlla di leen ñëw ak yéen ci benn live, ñëw leen woon leen si lu baree baree bari ci littoral bi. Ngeen xam ne ñiy wax bëri wuñu wax de, bëri wuñu wax, li ñuy wax dëgg la bu wër jéng. Waaw, gis ngeen port baa nga nële, ñu ngi ci man fii ne nii, maa ngi ci ginnaaw port bi, te xam nga ne ñun amuñu accès ci suñu littoral comme nii quoi. Maa ngi nii ci ginnaaw port bi, place bi mi ngi wër port bi. Hôtel yaa ngi nii, hôtel yu cher la. Waaw, ay 3 étoiles wala 4 étoiles ngay wax jëm kaw. Waaw, te gis nga ñi ñaa ngi ànd ak seeni njaboot, ñi ñaa ngi ànd ak seeni njaboot, ñu ngi ñii di enjoy. Incha Allah bu ngeen ñu toppee ci YouTube bi, incha Allah, Diaspora TV fii ci Durban, da ngeen gis lépp, incha Allah. Waaw, bàyyi leen ñu xel, dinañ leen wan li nga xam ne nii daal sénégalais yi moom la ñuy xeex fële. Ñi ngeen wan ne yéen public bi, ngeen xam ne région la, nekkul bari wax, nekkul politique, nekkul dara, suñu njariñ la ñun ñëpp.